Siyaar yéen ñëpp dañu soxla wàcc waay. Ñun daal sëñ bi dañoo am problème boo xam ne kenn xamuñu ko lijjantee. Fan yi si gannaaw ñëwoon nañ fi nañu da ngeen di bale fii bañ da ngeen dindi li nekkoon si kaw mbaar yi si kaw yoon wi bañ jot ko dindi ba fii jot a leer. Mais dañoo jékki-jékki ñëwaat nañu samedi incha allah bu ngeen ñëwee mooy dernier délai bi pour ku fi am mbaar nga dindi ko. Mbaar nag mooy li fii ñi fi nekk ay ouvrier lañ, ay menuisier métallique lañ, ay tëgg lañ. Tëgg mënut a liggéey si biir ab place, loolu tailleur moo ko man. Mais ñun buñ jékki-jékki na ñëw leen ne da ngeen mën a liggéeyee si biir place yi, loolu mënut a nekk. Ñu ne ñuy dindi ay mbaar, gis nga mbedd mi set na wecc, mbaar yëpp dindi nañ ko te amul fenn. Suñu bagage yaa ngi nii si gannaaw, amul fenn fuñ ko teg. Lu mat 100 place ngi nii ak 50 yoo xam ne xëyuñu liggéey, dañoo xëy toog ni ñu toog, te ñooñu seen njaboot lañ yor, dañoo war a dundal seen njaboot. Nañ am yërmande si askan wi, ndax gaar bi tamit ñoo ngi bëgg a sonn. Lépp bañ tojee gaar bi ba léegi sëñ bi liñ fi nekk si place métti na. Ku daan fay place 10 000 léegi yaa ngi fay place 25 000. Buñ si commencé waat nii waxaatee, buñ nanguwaatee place yi, mboolem ku nekkaat si biir kuy néew doole yëpp ay génnati, ndax lii dafa métti. Ndax léegi buñ ko defee nii borom doole ñooy ñëw, boo doon fay place 2000 tey borom doole mooy ñëw ne soxla naa place fay si 5000, borom néew doole mooy génn. Loolu lépp am na fi, place bi ñu bëri génn nañ, néew doole yëpp génn nañ, ñu fi desaat, ñi fi desoon as tuut ba mu dañ leen fi jëlewaat. Ndax ñi fi am doole as tuut buñ leen fi jëlee fi dañuy dem fekkaat néew doole ñu nanguwaat ko. Nañ yërëm askan wi. Sëñ bi ba muy samp dëkkam bi yërmande taxoon mu samp ko, mais léegi li fi nekk kenn xamatu ko, te lii sëñ bi yëgu ko. Ndax lii bu ñu waxee dañ naan sëñ bi moo ko moom la ñuy wax. Fii sëñ si Touba moom moom lépp, chemin de fer moomu fi dara, sëñ Touba moom lépp. Nañ bàyyi yëf yi caaxaan yi ñuy def te dawal askanu yërmande. Fii ay place lu toll ay junni place fi ne toj nañ lépp. Léegi gis nga ñoo ngi commencé waat beneen étape, commencé waat beneen étape bi des ci marché as tuut moom lañ bëgg a tojaat. Loolu nag sëñ Muntaxa yëg. Xanaa raay bi naan fii na set ay mbalit, ay mbalit daal lañ ma fi wax, ay mbalit laay dégg naan fii dafa taqoo nag, loolu la ñuy wax. Ay mbalit kuy liggéey kay nañ ñëw ne nañ ni ñuy liggéey, nañu wax nañ raxas fii moom am set, su ko defee ñu xam. Mais lii dafa métti, ay mbalit lañ fi wax. Man waaj ma ko déglu ay mbalit la fi wax. Ba pare ñëwaat naan ñu ay fii seen gannaaw place seen gannaaw yëpp mën nañ ko fay jël. Fii marché Ndiène la, fii ñi fi nekk yaa ngi leen gis sa bët. Fii ñi fi nekk ñëpp est-ce que gis ngeen, yaa ngi gis ñu taxaw amuñ fuñ jëm. Nit ki boo nee ko jógeel fii da nga naan ko demal fee, wala nga ne ko ndàmpaay ngi nii demal fenn, waaye du ndàmpaay du dara. Lan la lii mooy lan? Yàq ñu suñu liggéey bépp. Fii kenn liggéeyu fi tey moom, sur tey ak suba kenn du liggéey. Li fi nekk daal moo ngi nii, yéen a ko gisal seen bopp. Fii loo fi wax rek am na lu des.
Waaw, bisimilah, man maa ngi tudd Ibrahima Diong, nekk fii ci marché Ndiéné. Waaw, nun maanaam 3 jours ci ginnaaw daal ñëw nañ fii nunu waa chemin de fer ñëw nañ nun léegi débordement bi dañoo bëgg daal mu deñ. Léegi bi ñu waxee loolu nun tamit nu dégg ndigal, ndax Touba moom ku fi nekk da nga war dégg ndigal moom. Nun moom lu ñëw moom dañuy yaakaar ndigal lu jóge ci sëñ bi la rek, wérante wu ak ñoom. Léegi ci lañ jël suñuy bagage yëpp nu déplacé ko ba mu des xotti mbaar. Léegi nu xëy toog ba démb rek ñu naan ah lii wax dëgg yàlla waa chemin de fer bu dikkee moom xam naa ne moom dañ kontaan parce que lii yaatu na daal, leer na xam nga. Léegi tey yàlla dogal daal nu xëy rek, bi ñu xëyee daal nun lan songu. Fekk avant loolu sax wax dëgg yàlla barki démb ñëw nañ moom keroog vendredi ñëw nañ ni samedi ku fi am dara ci biti bil bi da xëy ñëw. Waaye nag noonu comme dégagé nañ suñu bagage ba mu def xotti mbaar, mais bil bi moo xëy ci ñëw ànd ak carapala, ànd ak préfet ak sous préfet. Yaa may dégg, noonu li wérante wu ak ñoom kii wante nii daal lañu def moom, gis nga ko lii lépp. Waaw, amul délai, dindi leen suñuy mbaar nag. Nun nag ñoo ngi toog moom, ndax nun ay taalibe Sëñ Tuubaa lan moom. Nun moom yaakaarum kenn ku Sëñ Tuubaa. Waaw, dëkk bi duñu ci werante lii, waaye lii daal lañu def moom kenn gis. Non, wax dëgg yàlla joxu nun fenn moom. Li ñu wax daal mooy déborder, mais xam nga ne benn 1 mètre wala 2 mètres mënoo ko ñàkk sa buntu place, wax dëgg yàlla booy liggéey. Waaw, non, sëñ bi moom yëgu ko, sëñ bi du teg kenn lu metti lii, sëñ Muntaxa yëgu ko. Ñoo ngi ñaan na ngeen jàllale ko ba mu àgg ci moom moom. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan moom, wax dëgg yàlla moom ku ñu ci mën a dimbali daal nga dimbali, ndax nun moom wax dëgg yàlla nun moom danoo doon ñoo xam si dañuy xëy rek nekk suñu bopp, ñoo suñu mbooloo, kenn ku nekk yor ngay xale. Waaw, wax dëgg fa yàlla soxlaa luñ état dara, xam nga la wax, nun moom wax dëgg yàlla ñoo ngi formé suñuy booy. Waaw, nun daal wax dëgg yàlla amul benn problème daal. Waaw, ñoo ngi doon liggéey, ñoo ngi góorgóorlu daal. Waaw, dañ ni saxaar gi de dañu wax ni dañ koy dekkalaat, loolu moom am na solo moom, yàlla na sotteeg jàmm moom. Waaye nag wax dëgg yàlla nun dañoo jàpp noog raay bi daal war naa mat ay 300 mètres daal, yàqalu leen dara daal. Nun daal loolu lañ foog moom. Waaw, waaye nag nun moom wax dëgg yàlla daal nii daal la demee moom, nun daal dañoo xëy rek daal suñu kaw moom. Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp nag wax dëgg yàlla.
Di taalibe Serigne Touba, doon ay ndaw nekkoon fii ci marché Ndiéné di daan suñ doole, mu dëppoo mu dend ak gaar bi wala mu làng ak gaar bi. Kenn umplewul ne ñun dañ fee amoon ay place, bàyyi woon suñu lépp li ñu amoon ñu jaay ko jënd ay place ci Bayal boo xam ne si yaakaar naa sëñ Saliou moo ñu ko joxoon, tax ba muy wax waxam ja naan jaarukaay du jaaruwaay, jaayuwaay du jaarukaay, ci la daggoon fii jox ñu. Ñun ñëpp ñu am ci place, am ci ñàkk ci ay millions yu bëree bëri. Ñu xëy benn bis ñëw nañu dañ koy àndale dindi lépp. Loola ci ndigalul sëñ bi la woon, moo tax ñu béggoon ci, kontaan ci lool, ca xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp lum ñu dindilit suñ njëriñ lay doon ëllëg. Ñu nangu woon ko lool. Ginnaaw ba nag ñu daal di dugg ci biir marché Ndiéné bi, ci lañ anduwaatoon ñun ñëpp. Biñ ci àndoon nag di liggéey di comme mbooloo lañ, te ñun ñëpp ay borom kër lañ ak njaboot lañ yor, kenn ku ne li nga ciy am moom ngay yóbbu sa njaboot. Kenn fekk ñu fenn di ñu ramasse wala ñuy fekk ñu ci lu dul yoon. Ay julit lañ, ay taalibe Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa woote ñu wuy si ko. Te it suuf si moom kenn ku ne xam ne suñuy maam moomu ko, wuy ji wuyu ab woote rek moo ñu fi indi, doon ay taalibe. Biñ nekkee ci biir marché Ndiéné bi dafa sës, dafa lang ak gaar bi, soreewut ak gaar bi, parce que boo xoolee digganteem ak gaar bi lu mu gàtt gàtt, digganteem raay mat na ay 40 kilomètres, boo xoolee war naa toll noonu. Ginnaaw bi lañ fi préfet ñëw ak commandant bi wax xamal ne ñu dañoo déborder pour ñu andu ba xaw a sori raay bi, parce que ñoom tam li ñuy def lépp liggéey rek lañ koy def ak bëgg dëkk bi jëm kanam. Ñu itam ñu nangu ko lool, ànd ceeg ñoom ñaari fan ñett yooyu yëpp ñu ngi ci di dindi débordement yeeg yi day baare gaar bi yëpp ñu dindi ko. Tey lañ xëyaat préfet ñëw daan ne la mu waxoon lay wax rek débordement bi. Bi ñuy dindi débordement yi taxawaat na fee ne mbaar yi nekk suñ buntu place ci la ñuy kerlu dañ koy dindi. Yooyu it ñu nangu ko ñu di ko dindi, waaye it ay kaddu ci seen biir dañ ñun ñi xamal ne daal xañ na suñ gannaaw sax lañ jëm, ndax fi ñu nekk sax danañ fi jóge, mais nag xañ na jubloowuñ ci lañ wax. Ñun ñuy ñaan préfet moomu moom kàddoom egg na ci ki fi nekkal réew muy président bi. Dañ ñuy xamal ne li ci gannaaw léppay dañ, marché bi dañuy day dañ lañ ñu daal nangu nañ ay kàddu yooyu daaw xam nañoo wane loolu, parce que am na yu ñu fi sampoon te wan nañu ne fa la yem. Léegi it xam nga ñun ay taalibe lañ rek, ci xam naa ñoom tam liggéey la ñuy def, te it ñun liggéey jaamu Yàlla lañ bëgg, te buñ nu fiy jëlee it damaa bëgg balaa booba moom préfet ak waa semaine de verte sax ñoom tam jar nañu dawal yërmande wax ak état bi, xëy ñi ñu fi jëlee yàgg nañ fi, ndax lu mu gàtt gàtt ñun ay 25 ans am nañ ko fi, parce que man mii 2000 ba léegi maa ngi fi di daan sama doole, di yóbbu sama njaboot, dem ma fenn di def leen lu ma am Sénégal gi laa ci bëgg a dundee ak moom. Gisoo fii fenn ci gaar bi kuñ fi mas a wax ne dafa dem ci ay gaal wala lenn, ndax li ñuy am fii mu néew mu bari doy nañu, te it dañoo bëgg a développer suñu réew mi. Waaye nag buñ ñu dindee nii fii ñuy toog di kerlu, ñu ne du ci naaj wi ngeen di toog, amuñ fenn fu ñu jëm. Ñun waxuma la suñuy doom, duñ talat suñu bopp sax bay tal suñuy doom ñu nekk di agressé ëllëg wala ñuy def leneen. Loolu nag ñoom ñooñu ci mën a dimbali, may ñu ab espace buñ continuer, ndax yàqaluñ leen dara. Xam nañ ne ab saxaar fi muy dem dafa war a yaatu, waaye suñu diggante ñu mat na 40 mètres, mën nañu may benn espace boo xam ne ñun mën nañ fay daan suñu doole, ndax li ñuy liggéey kat bëgg nañ mu am doole ba bu saxaar gi ñëwee ci la ñuy teg li ñuy liggéey di ko yóbbu. Parce que bu ñu soree gaar bi ñun lu diis la ñuy liggéey, ci ay ñu baree liggéey fii, ñu bari ñoo fi liggéey. Ah, sëñ bi de jàpp naa ne mën na koo yëg, mën na koo bañ a yëg, ndax it bari nañu fii def yoo xam ne dañuy wëlbatiku ne sëñ bi yëg ko, waaye damaa yaakaar ne kilifa gu toll ne préfet du jël yenn décision yi te waxtaanu ci ak ay kilifa. Kilifa yooyu yaakaar naa ne mënuñoo def lenn ca egsi wut eggut ci commune bi ba egsi ci sëñ bi. Ñun nag boo gisee ñuy wax wax rek comme foog ñu wax, ndax sëñ bi bëgg nañ mu jot ci dimbali ñu, ñun ñu am yeneen place yu ñu mën a liggéeyee, parce que suuf si fi mu ne nii yombul, te ñun amuñu doole yi mën a jënd feneen suuf. Sëñ bi rek moo ñu mën a dimbali ñu amaat feneen fu ñuy liggéeyee, wala ñu dëgëral ñu fii ñu nekk, ñu bañ a seq ak waa gaar bi dara. Waaw, léegi nag ñu ngi ñaan suñu borom lépp doon jàmm rek, ndax ñun xeexuñu, xuloowuñ, nekkuñ ñoo dañuy ñëw fi ñuy jaayante ñoom doole sànni xeer yooyu, déedéet. Ñun waa Touba lañ, dañ ñoo yar ci ak njub ak taalibe, waaye bëgguñu it kenn diñu jaay doole, ndax même ñi yor affaire yi boo leen xoolee am bokkuñu. Am na ñoo xam ne dañu ñëw ngir jël bagage yi ndànk bañ a yàqal kenn, mais am na ci seen biir ñoo xam ne si buñ la déggaloon ñenn ñi dañuy ñëw la suñuy bagage dem ca ñun ñi ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne mën nañ gis seen bopp mu demee neneen.